Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ahousu billah, bismillah, ina waliyallah. Noo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di lay fay nuyoo, di fay nuyoo ñëpp. Man laaj nga laaj bu am solo, muy wàllu ngóora, di lu bari ci jamono ji ñu koy jàmbat, ci ni muy sonalee nit ñi ba di yàq ay sëy, di indi ay jafe-jafe ci wàllu néegu sëy yi. Mu mel ni ñu koy jàmbat bari na lool. Li ñu koy jàmbate nag mooy tey koo xam ne danaa la sama sàkkara bu jugee day nooy, kon kooku amul njariñ. Kooku mën naa jaxasoo, waaye bu jaxasoo yi day gaaw a yegg. Mën naa jaxasoo ab jeegit, waaye bu dee koo xam ne nii ab jànq la, suñ ko mayante day am jafe-jafe ndax du mën a àgg ci moom. Loolu problème la. Day gis koo xam ne danaa la dana wow ni mu war a woowee, waaye nag buy ànd ak jigéen day gaaw a yegg. Kooku it beneen problème la, nga xam ne moom dana gaaw a yëg boppam, waaye bu yëgee boppam day gaaw a yegg. Day gis koo xam ne danaa la danaa yëg sama bopp, danaa mën a sëy lu xaw a diire, waaye pour ma am beneen jël it loolu dafa jafe. Kooku moom dafa am problème màndiw mu bu wàññeeku mën naa waral borom di jàmbaar, kii sëy di jàmbaar, waaye su demee ba nga xam ne nii maanaam Yàlla def na am na benn yoon pour mu ñaareel ko day jafe lool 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 pour mu am ko. Da ngay gis wax ne day jàmbat tamit ne sama sàkkara dafa tuuti lool ba jaaxal ko wala ba jaaxal soxna si. Loolu li ko waral mooy ñaare néew doole te fajuwoo. Néew doole te fajuwoo mën naa dem ba nga xam ne nii mën naa indi nit ki delluk sàkkara na day dellu ba tuuti lool. Waaye yooyu yëpp am nañ ci ay garab yoo xam ne nii yaakaar naa am na benn buñ ci kii yoon boo xam ne xëy na ñi ñuy sotaan war nañ cee xam, boo xam ne nii secret bi du sungufu reen, du ay xob ak yooyu, waaye li mu doon rek secret ay meññeef rek la bu ñuy lekk, na amul segg, amul dara, parce que amul benn effet secondaire. Maam koroog borom yi ma lim nii bu mu ci am day jël kudd bu ndaw bii rek tibb ci, bu ko neexee mu sex directement, su ko neexee mu tibb def ci ndox daal di yëngal daal di naan. Su ko defee rek ci kàttanu suñu borom incha allah soxna si du ko mere, waa këram it moom bu doon ñetti soxna it incha allah kenn du ko ci mere. Yi ma wax yépp ci feebar yooyu, ci gàllankoor yooyu, képp kum dal te ngay diglu kàddu yi rek, boo ko defee incha allah sa xol dina sedd. Am na ñoo xamante ne danaa la wàllu sunguf beeg yu mel noonu xeruñ ci, waaye ñoom it su boobaa am nañ fi secret alxuraan boo xamee ni comme neexet mën nga koo jël. Moom 3 fan lañ koy jëfandikoo, moo ñett reen yu mu war a àndal. Da nga koy jël rek nuggal ko ba mu nugg, nga naan ci, sangu ci, def ko benn fan, ñaari fan, 3 fan incha allah daal. Boo ko defee moom sa xol dina sedd ci wàllu ngóora ba soxna si moom dootu am problème ci seen diggante ñaar incha allah.
Wàllu ngóora naka lay manifesté woo ci góor ba nga xam ne yow mi daal doo waay?
Waaw, boo demee ba daanaka sa soxna day sumeeku nga doog a xam ne góor nga, desaa kon feebul ñëw na. Wala boo yeewoo doo yëg sa bopp, doo yëg ne li ci yow mi ngi ci yow. Loolu it saa yu amee xamal ne maanaam daal boo yeewoo doo yëg sa bopp, bu amee kon xamal ne tamit maanaam néew doole mi ngi ñëw. Bu dee tamit jigéen moom bala ngaa yëg ne góor nga mu sumeeku ba set wicc, nga def lu yàgg doog nga kii lu yàgg doog a xam ne góor nga, loolu it su amee jàppal ne faible mi ngi bëgg a ñëw. Comme daal góor daal dafa war a yeewu di yëg boppam, loolu mooy yoon. Deuxièmement tamit dafa war saa yu yeewoo xam ne moom góor la. Tey jigéen daal warta àgg foofa, warta àgg fa sori doog a xam ne góor la.
Waaw, sëñ Fallou, ñu bëggoon nga ñëw suñu mbokku jigéen ñi nga xamante ne mënuñoo am doom.
Waaw, kooku yor nañ ci secret bu yéeme. Kopp koo xam ne yaa ngi sëy, li ma daa wax toujours rek naan Yàlla dafa wax ne jagleel naa ñii ay góor dong, ñii ay jigéen dong, ñii ma raxal leen ko góor ak jigéen, am ku ma def moo xam ne amul doom, ki nga xam ne du am doom mooy way jaxal ma ne saa wax ximan. Kooku moom ku ci bokk rek kooku mënuñ ci yow dara, ndax Yàlla moo dogal ba ci yow. Waaye da ngay gis koo xam ne nag moom dem na hôpital ba ñu xool ko, xamal ko ne dara néewu ci yow. Kooku bu ñëwee ci ñun incha allah, bu soobee Yàlla, bu ginnaaw bu njëkkee hôpital, bu ñëwee ci ñun incha allah, bu ko suñu borom dogalee rek moom dana am doom ci lu gaaw a gaaw sax, comme xool nañ ko ba ne ko dara néewu ci yow incha allah.
Waaw, sëñ Fall, ñu dégg yaa ngeen ndomba lu garaaw a garaaw ñu koy woowee deru bukki.
Waa ndomba googu ñu nekk bitim réew ñoo ko gën a bëgg, ndax loxo bu bënn xam nga moo sonal ñu bari. Da ngay gis koo xam ne dafa nekk Europe wala fu mën di nekk naa la day liggéey di am soldu nangam di fayee ko weer, waaye pour mu am dara nga ne amul kër, taxawalu dara, te mi ngi fayee ko temps mu xam ne lii lay fayee ko ba pare mënta am dara. Kooku loxo bu bënn moo koy waral. Et puis ay connaissance day tijji, ay connaissance di ubbi wërsëg, di joxe kaaraange ba.
Ba kenn du man ci yow dara ak jamono gi naqari ji, te doomu aadama yoo nekk dañ lay bëgg, moo xam société booy liggéeyee, moo xam say kilifa ci wàllu liggéey, dañ lay bëgg fonk la, te it kenn du man ci yow dara, te day ubbi doomu aadama daal, te it dina tax relation boo am dana dëgër lool par rapport ak jamono ji nga xam ne daanaka relation boo am day yàqu. Ko am ñoo xam ne relation yi ñu am buñ ci amee yaakaar day yàqu. Loolu moom gaaw na ci lool, te gaaw ci kuy lijjanti ay këyit, ay connaissance ak wàllu ubbikaay.
Ñu ñëw ci wàllum sunguf bi. Yow sa sunguf da ngay joxe sunguf di joxe reen wala?
Waaw, am na ay reen, am na ay sunguf. Xam nga reen moom amul danger, parce que da ngay xooj rek, su yàbbee nga naan, kooku amul danger. Kooku dinaa ko joxe ci ndoxum siti ak ci wàllu hémorroïde. Bu dee wàllu ngóora nag, dinaa joxe wàllu reen ak alxuraan ak wàllu sunguf bu yem ci wàllu meññit, nga xam ne boobu tamit amul benn soxla, ndax du li ma ko waxee léegi, du ay reen, du garab daal, du sunguf suñu wala gi mel noonu, amul conséquence bi mel noonu. Loolu moom dinaa ko faral di joxe. Waaye sunguf si ko joxe daal amut ay reen daal, amut tamit ay sunguf yoo xam ne nii am na effet secondaire, comme ni nga ko waxee, day yàq ay rein ak di indi ay jafe-jafe yoo xam ne ni baaxut. Kooku daal ñu ngi koy sàmmante bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ Fallou, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax looy tàggoo mbokk internet yi.
Waaw, li may tàggoo mooy képp ku ma soxla, bu dee Thiès, dama fay nekk, maa ngi aaneen. Aaneen boo génnee Thiès jëm, boo génnee Kamadaro, aaneen nga ci teg, foofu laay nekk lu baree bari. Bu dee biir Thiès it am naa ndaw lu ma fa nekkal, bu dee Mbuur am na ko ma fa nekkal, bu dee Dakar am naa livraison bu nekk Pikine ak bu nekk Parcelles. Fu waay nekk incha allah, boo wootee demandé, foo nekk incha allah livraison yi indil la. Boo nekkee Mbuur it noonu, boo nekkee Kaolack noonu, am na ko ñu fa nekkal. Boo ko bëggee, bu la neexee doo bouger, ñu indil la ko ci ni mu gën a gaawee incha allah. Bu dee mbokk bitim réew it, ku ko soxla, ku ci am commande, demandé ko, boo amee CP ñu joxal la ko, boo amee tamit adresse ñu postel la ko. Noonu daal lañu baaxoo liggéey ñi nga xam ne nekkuñu fi ak ñi fi nekk.